Jërëjëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey ji nag di ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Yeumbeul Sud. Nakar ak tiis nag moom moo fi daal di xew ci buntu kër gi ñu taxaw nii. Dafa am bekk benn kilifa goo xam ne daf fi daal di ñàkk bakkanam ba commencé di xeeñ ci biir kër gi. Loolu nag sabab fi suñu ay tànk ngir ñu ñëw gisee ak ñi nga xamante ni ñee yeewoo ci kër gi. Pa boobu, ndax jot nañu xam ay mbokkam, ndax pa bi dafa génn àdduna bu yàgg te ñoom yëguñu ko, ndax bi ñu ñëwee ci kër gi jotuñu tamit gis lenn loo xam ne pa bi naan na ko, wala lenn loo xam ne dina firndeel rek ne pa bi ci la yeew boppam ba daal di ñàkk bakkanam, wala naka la ñu fekkee li nga xamante ni moo di pa bi ci biir néeg bi. Comme ñun nu ñu koy defee saa su nekk, mbir bu amee, li ñuy njëkk a def mooy dem fa nga xamante ni foofu la amee, giseek ñi nga xamante ni ñoo day ay kilifa kër gi. Bu ko defee ñu daal di leen tàllal micro, ñu wax ñu mbir moomu naka la demee. Laataa may dugg ci biir kër gi rek, di ñaanal kilifa gi nga xam ne moo fi jógee, Yàlla yërëm ko, xare ko aljanna firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fi la jógee. Damay daal di dugg ci biir kër gi nga xam ne pa bi fi la nekkoon rek, daal di gisee kilifa bi. Bu ko defee ñu daal di sekk waxtaan. Jërëjëf mbokku internet yi, ginnaaw ni lañ leen ko waxee, ñu ngi file ci Yeumbeul Sud, ci kër ki nga xamante ni fi la waa ji daal di ñàkkee bakkanam. Ñu ngi toog ak kilifa kër gi. Comme bëggul nag ñu jël ko image, loolu moo sabab rek ñu daal di koy jël li nga xamante ni moo di audio. Dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi. Bu ko defee ñu daal di xoos dugg si waxtaan bi. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, fay bu rafet, di nuyu mbokk jullit yëpp, amul xëj amul seen, waaw.
Comme tur bi moom dañ koy daal di leb rek, waaye ndax mën nga ñu jox ay information ci waa ji nga xam ne moom moo fi daal di ñàkk bakkanam, mbir mi naka rek la demee?
Waaw, ni mu demee, tey la lan? Vendredi, lu ci topp jeudi, lu ci topp mercredi, lu ci topp mardi. Ñëw na fii fekk ma sama lal, mu fay ma xaalis si luyaas bi. Luyaas bi mu doon fay, ñi mu ñi kër gi yéen nag, moom rek moo ciy fay li muy fay, moo ciy fay li mu ciy fay, parce que 10 000 francs lay fay par location. Son papa ka defaloon, son papa décédé na, yàgg na, ëpp na 10 ans, waaw. Ba tey ñu continuer muy fay loolu. Su xëyee nag dem na liggéey, heure yii mu wàcc ñëw, bu demul ci douche bi, buñ ko gisee demee la, seetul kenn, demul ci kenn, dugul ci kenn, waxul kenn dara aussi, waaw. Ba démb xale yi jaar foofu muy xeeñ.
Démb ci jeudi bi.
Démb ci jeudi bi muy xeeñ. Bi fi xale yi jaaree ne mu ngi xeeñ, ñu ñëw wax ma, ma woo sama petit frère, mu seet ci biir, fekk mu dee ba sànni loxo bi, làmmiñ bi génn, waaw. Ñu woo police, dañoo woote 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 ba tas, ñu ne nañu woo police fii, police wu xam nga secteur bu nekk ak police am, waaw. Ñu woo police yi, police Thiaroye Kaw, après terrain central am na police bu nekk foofu. Ñu woo ko, dafa xaw ma commissaire bi la, xaw ma moo ñëw. Bu ñëwee enregistré na fii ba tey, jël dem. Mu woo kii nu mu tuddati, sapeur pompier ak des na service d'hygiène, ñu ñëw. Bi ñëwee fekk mu de, ñu def seeni affaire yi li ñu war a def lépp, jël ko yóbbu. Ginnaaw bi ñu ko désinfecté ba pare.
Yéen jeudi ngeen gis que ne néeg bi mu ngi xeeñ, ngeen dem ubbi, fekk waa ji daal di ñàkk bakkanam, mais xamu leen ban jour la dee moom.
Xamul ban jour la dee. En tout cas mercredi, mardi ñëw na ci man. Mardi ñëw na jox ma xaalis 10 000 francs yi mu doon fay borom néeg bi. Borom néeg bi dafa continuer ne ba ko paa bi doon fay ko rek, mu di ko fay ko, waaw.
D'accord, ndax waa ji xam ngeen ay atam, ci naka la, ñaata la tollu?
À peu près ay 60 ans, waaw. Yàgg na fi, il a fait 10 ans ou bien tout plus, waaw. Noonu la demee.
Ndax jot ngeen a xam turam wala?
Bu dul Babacar Sy, loolu laa ci xam. Mas la ma wax na ne moom Dakar la juddoo. Si la ma joxoon livre bi ne ma ci xaw ma partisan la, xaw ma ci la bokk.
D'accord, kon daal yéen Babacar Sy rek ngeen xam ci turam, xamu leen fameem, xamu leen kenn ci ay mbokkam.
Déedéet, xaw ma ci kenn kenn kenn.
Ci ay parents, du góor du jigéen. Waaw, xamu ci kenn.
Diire bi mu dëkk ci kër gi tamit amul mbokkam bu fi ñëw, kenn ku ko seet?
Gisuma ko, gisuma ko de. Néew ma amul de, mais gisuma ko, waaw.
Kon moom kooram jamono yi mu ngi ci hôpital yi.
Aw ma ci lu ma wóor, aw ma ci lu ma wóor. Police daal ñoo ko fi jëlee ak gendarme ak kii, yóbbu ko démb. Depuis démb xaw ma ci moom dara.
Mbir yi démb ban heure la am?
Ba yan mbir?
Ban heure?
Lañ ko yóbbu.
Ban heure waa la ngeen gi xam ne am na ku dee ci néeg bi, ban heure?
Si matinal bi.
Ci suba si.
Waaw, si suba si.
Moom ci lan la doon yëngu, maanaam lan la doon liggéey, ci lan la leen wax?
Ci sama xel nag daf daan yalwaan. Waaw, Dakar la doon yalwaane bu yàgg ba finalement muy ci li ñu ma wax, li ma dégg, muy yalwaane si boori police centrale. Su xëyee yalwaane dem, du ñu xam ba heure la fi jóge. Heure bu ñëwee nag, heure bu ñëwee dugg na néegam. Waaw, amul kenn affaire ci kër gi ci li ma xam.
Ndax jotu leen a xam tamit dafa amoon feebaru xel wala nit ku normal?
Kaa yëg feebar ci moom, mosuma kaa yëg, mosuma yëg feebaru xel. Feebaru xel moom amoo ko, déedéet. Mais feebaru yaram ak yooyu mosuma kaa yëg, déedéet. Te war na ko yëg, waaw.
D'accord. Naka la nekkee woon ci kër gi gaa nekk bi nga xam ne nekk na ko fi, doon na nekkin bu yàgg seen diggante moom, yéen ak moom?
Jàmm ak salaam. Déggoo lu ma la wax, bu wàccee ñëw dugg néegam, bu jógee ci néegam dem ci toilette bi, bu jógee ci toilette bi dem ci néegam. Fii bu fi ñëwee, macha Allah, fi ñëw day jëm pour fay xaalisam, ma bindal ko rosie mu dem. Su ma ko gisaatee weer bi dafa dee. Waaw, te man maa ci tane waa kër gi. Waaw, koor nag ak kii yooyu, ay lekk yi bu ñu ma saa kii na ko jox ci koor gi mu lekk ak yooyu. Mais depuis boobu xamuñu lu mu am néegam, xamuñu lu mu def néegam, xamuñu lu fa am, waaw.
Ñaata temps la def ci kër gi?
Après il a fait plus de 10 ans, waaw, normalement.
Mais bi mu ñàkkee bakkanam bi nga xamante ne ña fa dem dem nañ fa, gisuñu fa lenn luy firndeel que ne dafa xaru wala dafa def leneen?
Donc ku fekk mu tëdd ci kaw lal bi, ci li ñu wax dee ci kaw lal bi, loxo bi kii ci kaw lal bi nii langa. Loolu man demuma fa de. Ñu wax encore làmmiñ bi dafa fees gémmiñ gi. Waaw, loolu daal laa ci dégg, xam ci.
Jërëjëf papa, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Di leen sant, di leen gërëm, ah, di leen ñaan Yàlla, Yàlla jàppale leen ci li ngeen di liggéey. Moom mi jiitu, yal na Yàlla xaral ko àjjana, def ay ma xëyam muy yërmandeem. Li ma wax nag mooy lenn: pour man ñu filmer moom, c'est pas un problème, mais nag dama jaboot fii ba Bargny, fii ba Tambacounda, dama ami njaboot. Waaw, te bëgguma kenn ne warul woon fees ci appareil bi, waaw.
D'accord. Waa ji gisu leen carte d'identité wala photo wala leen?
Bu fekkee ne police gisu ko, ñun gisuñu ko, déedéet, parce que fi mu nekkoon dafa enflé woon. Xam nga pour dugg foofu son problème. Waaw, waaw, yal na Yàlla jàppale leen, waaw.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi naa nga def jàmm. Man Ummu, waaw.
Umu, gannaaw ba ñu ñëwee file ngir kenn ki nga xam ne dafa daal di ñàkk bakkanam ci néegam, nekk seen dëkkandoo, ndax mën nga ñu wax information bi naka ngeen ko yégee, maanaam xibaar bi?
Ah, man dey paa bi moom soo yeewee fajar day dem, balaa ngay ubbi sama néeg bi duma gis paa bi. Soo ñëwee fekk na man tëdd na, duma gis paa bi. Waaw, keroon na jàppuñu jour bi sax, maa ngi jóge root, gis naa paa bi mu ngi takaw si buntu néegam. Man loolu lay xam, waaw.
Mais naka ngeen yégee ne paa bi daal dinay ñàkk bakkanam ci biir néeg bi?
Ah, man de kii sama dëkkandoo bi ba ma yeewoon suba mu naan diw seetal sa mbalit bi, yow dey waasi jën dugg si mbalit bi. Ma ne ko man, ma ne ko waaw, ma ne ko tuural, man tuur na sama mbalit bi. Après Ma seet sama mbalit bi. Ma ne ko man sama mbalit bi day wow kon dara nekkul fii. Ma ne ko ah, kon fii yëpp day xeeñ. Waaw. Affaire bi day xeeñ. Ma ne ko waaw. Léegi nag xam nga sama jëkkër day sangu. Day ñëw rek, ma ne ko est-ce que yow sa mbalit bi la? Ma ne ko déedéet. Après ma xool fii rek, maa ngi takaw fii, ma xool fii rek. Kii nee na xoolal mbuum bi ci kii bi, néegi paa bi. Sama jëkkër, ma ne ko kon xaaral ma dem seeti Tansagar, kooku mooy luwe paa bi. Ma ne ko mère, kaay seeti sa paa bi ba xam mu ngi foofu walla déet. Après Tansagar day woote benn kale góor, ma ne ko ñëwal seet, nga seet paa bi. Fekkee na paa bi day nelaw. Waaw, man loolu lay xam ci affaire bi.
Paa bi day nelaw, fekk paa bi dee na.
Waaw kay, man loolu lay xam.
Kon paa bi moom moo dee woon ci néeg bi ba fii xeeñ, ngeen yaakaar ne mbalit la.
Waaw, man noonu lay yaakaar na kii sama dëkkandoo bi yaakaar na sama mbalit la. Man ba ma dugg yëgu ko. Waaw, après ma génn rek yaakaar na sama mbalit la, ma seet. Waaw, fekk na paa bi, man loolu lay xam.
D'accord, xamu leen paa bi, miinu leen ko bu baax?
Déedéet.
Xamu leen ay mbokkam tamit?
Déedéet.
Ñaata at ngeen dëkk ak moom ci biir kër gi?
Man depuis ba ma ñëwoon fii 2008 lay dugg. Kon ba léegi man xaw ma néeg paa bi lu mu mel. Paa bi daal xaw ma si paa bi dara. Kanaa day gis rek dugg génn. Waaw.
D'accord, moom boo xaymaa ay atam, ñaata at la war a am? Ñaata at la war a am? Ñaata mag la, maanaam mag la wala xele la wala?
Ah, du wàññil ma sama gaz bi. Paa bi de xaw ma ñaata at lay am. Dëgg Yàlla moom, dëgg Yàlla moom day gis paa bi rek, xaw ma ñaata at lay am.
D'accord, xamoo leen ban jour la ñàkk bakkanam aussi?
Déedéet, xaw ma ko, xaw ma si dara.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, waaw, jërëjëf.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Sant yoon.
Tur bi naka la?
Fa Bintu.
D'accord, Fa Bintu, ndax jot nga xam paa bi nga xam ne ay dëkkandoo ngeen ba mu daal di ñàkk bakkanam si biir néeg bi mag nekk sa ginnaaw?
En tout cas daal, mi anndaa hay fuy e o paal. Neeɓaani ko min hewti ɗo. Min ari ɗo. Oɗo paa, si a lennii mbo, o jaabotaako. Waaw. Si a wowli, a jaabotaako. A taway mo ka baafal makko. Waaw. A taway mo ɗo, hiwroɗaa mo, o jaabotaako ma. Si a tawii mo kanko kadi, o hiwrotaako. Ko noon anndu.
Bu la rombee, paa bi du la nuyu, waaye yow tamit boo ko rombee, doo ko nuyoo, du la fay.
Waaw.
D'accord. Naka ngeen yëgee ne paa bi daal dinay ñàkk bakkanam ci biir néeg bi?
En tout cas daal, mi wayrii mo yi'ude.
Maanaam gëj nga koo gis?
Waaw, wayrii mo yi'ude de. Oɗo ɗo hankin tan, heccankin. Barki démb, waaw. Ɗum ɗo fuɗɗi luuɓugol ɗo. Hanki min ni e oɗo mo mi wondi ɗo, baletti on no luuɓude.
Maanaam démb dafa am lu fi doon xeeñ, nga ne am na lu fiy xeeñ.
Waaw, min ni mo baletti on no luuɓude. O inni o woye. O inni e a habbo mi ndaara baletti am ɗo, min ni mbawa ndaaru, o ndaari. O inni e ana baletti am on. Non min yuurni ɗo. Min tawi cooƴi ɗin no yalta ka sambur oya. Oɗo inni he awa habbo mi nodda tan saga ɗo. O nodda.
Bi ngeen ñëwee ci buntu néegu paa bi la xet bi commencé di leen xeeñ bu baax a baax.
Waaw.
Ngeen xam ne ci biir néegu paa bi.
Waaw.
Ngeen dem woowi ki ko luye woon.
Waaw, min noddi ɗo tan saga ɗo. On ari, o noddi mbo o won ɓiɗɗo makko on, on ari udditi. On udditi tun o yahi. O inni paa on feƴƴini.
Non. Maanaam daa ñëw ubbi ne leen paa bi dee na.
Waaw. Non o yahi. Ko ɗon mi anndi o.
Loolu kese nga ci xam?
Waaw.
Jotoo miin paa bi bu baax kon?
Dara.
Xamu leen tamit ban jour la ñàkk bakkanam ci biir?
Dara.
Leen daal li ngeen ci xam mooy da ngeen a toog ba xet di leen xeeñ ci biir kër gi, ngeen xam ne paa bi moo ñàkk bakkanam ci biir.
Xamul dara.
Jërëjëf.
Merci.